Ngati oto chambure.
La sumba gorwe lala kwanjare korteninge ngati o.
Loo ñëwal. Wax ma looy fecc, cameraman looy fecc, wax ma looy fecc, fecc bu bees looy fecc, Mathia moo ko fi génne, waaw waaw.
Guy gi, nuyu naa la.
Waaw, fay naa la.
Ah, tey ma gis sa teewaay si nga xamante ne ni mooy open press Mathia. Guy gi, li ko yëkkati yombul, kon booy bi am na fu mu toll si yow.
Waaw, d'abord dañuy sant waa Guédiawaye gi yëpp, sant àdduna, sant ñëpp, parce que ñun booy si ñun la ñu xool te li lañu am ci ñun. Maraga damaa tawatoon sax nekk ci yeneen, mais nit ki doo xeebal bisam. Moo tax ñu bàyyi lépp ànd ak Abdou Diouf ak suma taw Baro ak ki ma waral yëpp pour ñëw teewal ko bisam quoi. Ndax Mathia, képp kuy nekk mbër rek sonn ci yow quoi. Moo tax si war a suñu teewaay quoi. Waaw, di ñaanal Alioune Seye nag, li ko dal métti na, Yàlla fi yam. Te làmb ñu xam ne ñun ñoo koy defar, muy Alioune Seye, muy man, muy keneen, képp kuy ànd ak mbër nga am discipline, sago, xalaat ba boo nekk ci géew bi nga xam ne mbër mooy bëri, yow bëri woo, da ci am solo quoi, da ci am solo.
Mais loolu dal Alioune Seye keroog si lamb yi, ñëpp gis nañ ko tey seen bët, mais est-ce que nekkul tamit problème mu sécurité ci bokk na ci?
Waaw, am na ci nag tamit. Làmb ju toll noonu à 30 semi nekku fa, jaaduwul. Stade bi dafa naqare sécurité, mais ñun mën nañoo sécurité suñu bopp. Mën nañoo sécurité suñu bopp mooy mën nañoo bëre ba pare du am coow, mais booy ànd ak mbëri nañu dal tey, parce que dafa am ñoom dañoo bëgg siiw, bëgg wane seen bopp. Pour sax kaan Alioune Seye moo tax may wax, mais ñi ànd ak mbëri nañu tey, xam ni ñu àndal ñan la, parce que ay nit rek lañ, ay nit lañ. Mais tamit lamb toll na lamb jàmbur nga yàqu ci ay sotti gàllaaj ak yooyu jaaduwul. Di ñaan Yàlla, Yàlla fi yem, mu bañ a amaat. Match, Yàlla na ko Yàlla may ndam, Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def, parce que tamit ñun loolu am Guédiawaye ñëpp suñuy rakk lañ. Ñi am combat suñu écurie, Yàlla na Yàlla may ndam. Ñu mel ni Cheikh Kayma, Mbaye Tine, ñëpp Yàlla na Yàlla may ndam. Yàlla mënu ko, Yàlla samay rakk lañ, Yàlla mën na ko, Yàlla ko Yàlla def. Ñi am tamit combat Guédiawaye te bokkuñu écurie, Yàlla na Yàlla may ndam.
Xaar bi yàgg na ba léegi, lan la looy xaar?
Waaw, xaar bi yàgg na, mais gars yi grand contre dañ koy wax te duñ ko jëfee. Moo tax man daw ma jëli benn booy, mais bu doon loolu man xam nga ne bëri naa, mais dañu woon grand contre petit, mais am na boo yoo xam ne di wax ratatatatat, kon dem naa di ko jëli. Ñu ni waa daal suñu ñoom Laay Njaay, ñoom Yamou Njaay, ñoom Abdou Medina, ñoom Bo Ndoy Cuus, vraiment di waajal léegi ma dugg États-Unis liggéey lu doy waar pour ñëwaat, muy xale muy mag, te bu mu ñëwaat dinañ xam ne ñëw naa bu soobee Yàlla, incha Allah.
Jërëjëf Guy gi.
Jaay Omar jaay.
Waaw, maa ngi lay fay.
Di la wax li nga xamante ne dal na écurie Waalo, mooy loo xam ne lu métti ci làmb.
Loolu kenn nettali ko quoi. Loolu booy seet buy am ci làmb 10 at yu na benn yoon la ci am. Loolu kenn métti lu ko quoi, parce que làmb tamit ñun suñu sport la, duñ nangu dara lu ko saltel quoi. Waaw, ñi ngi ñaan Yàlla lii am ci làmb Yàlla bu mu ci amati. Ñun loolu, ñun ñëpp loolu la ñuy ñaan. Di wax ñàkk jariñu ndaw la, ci làmb la nekk. Sax lu ma la wax baax, bu ko mbër yi mag yi mayee sens na ko gérer ba bëri ñoom, def fulla def fayda. Loolu moom mooy fulla ji. Mais avant làmb nga indi ay coow di indi ay boucan, loolu du làmb. Ñàkk jariñu waroon na lancer fleur ab Alioune Seye, Avant combat bi ba ñuy bëre mu doog a def fulla ak fayda. Waaw, loolu laa gis man.
Dëgg la. Tey li nga xamante ne tey mooy daan yi ñu teg Alioune Seye, mooy 6 mois yi ñu ko aj. Tey lan nga wax si waa CNG tamit ñu aj aw ñax jar ñu at?
Non, waa CNG ñoom suñu kilifa lañ. Mais tamit Alioune Seye bu defee appel, affaire dina wàññeeku quoi, parce que Alioune Seye moom wax dëgg Yàlla dañ ko tooñ. Loolu ku xam ku demoon bis ba, ku fa nekkoon rek xam nañ dañ tooñ Alioune Seye, waaw.
Tey ñu xool ki nga xamante ne mooy seen Mathia, di seen rakk, di seen lépp, di bëre ki nga xamante ne mooy Albarka Kayre. Tey gis nañ open press bu ñëwee, gis nañ fi tey façon mbër bu ne. Tey loolu la ñuy conseillé Mathia tey si journée boobu?
Mathia man maa ko yar, tiitalu ma ko, tiitalu ma ko làmb ji. Tiitalu ma ko làmb ji. Mathia xam lan laa koy wax? Yàlla na ko Yàlla may wér ba jour ba rek. Mathia sama keppaar la jóge. Képp ku jóge sama keppaar man doo ragal. Sam lu ma la man seen mag wanewu ma benn yoon ragal.
Gati oto chambure.